Mbégte kontaante saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy toppal, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Amaan mbégte kontaante jàkkaarloo yéen, seet si waat suñu ndaanaan boobu nga xam ne nee naa la du ma tàggoog moom benn yoon, ndax dama bàyyi xel topp ko, lépp lu na mu leeral ko, waaye itam lépp loo xamante ni lu ñu leeral, lu ñu war a leeral la rek tamit mu leeral ko. Li lëndëm ci askan wi wala naxaatekat yi nga xam ne ñu ngi seen biir rax leen, ñoom ñaankat yi, ñoom ñëpp ñu feeñal leen ba xamante ni dootuñu am wàll ci li nga xam ne moo di waar. Sëriñ bi Diop, ma bàyyi la nga nuyu wanteeg ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ahmed Tidiane Diop, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alim hakim. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah fatiri samawati wal ardi bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa xalaqul alim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di nuyu fi nga daana lay say kàddu noonu ma yëkkatee fa suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit, di kenn ci doomi Saalum dem, di kenn ku koo xam ne bokk na si ñu téye drapeau Saalum, muy Cheikh Mouhamadou Hadi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, nga xam ne fu ne samp na fa ay daara ki ay juma ki léegi ay rajo ki ay télévision.
Dama daan joxe kàddu gi rek, jox la nga nuyoo, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, mais tey damaa gis ne sëriñ bi mu bàyyi la nga nuyu wante nga def jat ba pare sël mu doog a continuer. Pourquoi pas nga changé nu mu demee te bi fi jógee dafa tàng.
Waaw, xam nga doomu aadama moom liy dal mag, li dal xelam moo koy may yaram. Te ñun Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala daf ñu indil ay laaya ak hadis. Yonent bi indi na hadis yoo xam ne ci ay musluwaay la yu ñuy def. Ñi nga xam ne gëmuñ ko nag taxuñ may wax, ñi nga xam ne ñoo ko gëm daal ñoo tax may wax. Ndax doomu aadama waxtu yi nga xam ne nii tiit nga, jàq nga, jaaxle nga, la nga xam ne yaa ngi ko war a def ci musluwaay, soo ko mokkulut li nga ko war a def mooy takk ko. Li nga xam ne nii yaa ngi ko war a def ci ay takk, soo ko mënut, soo ko xamut foo ko takkee, li nga ko war a def mooy ñaan ko tafli ko sa yaram wi. Kon ñi nga xam ne dañoo gëmu takk, mën nañ cee déggee ne ñoom buñ tiitee li ñuy musloo waaye mooy ñaan. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbale ñu mën ñaar yëpp, xam ñaar yëpp, xam ñaar yëpp, xam nuñ koy doxee di ko doxee. Lépp loo xam ne daal ñu ngi koy def, bala ñu koo def danañ ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu paree fas nañ yéen a jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Boo xoolee ci laay yi may tijjee suma ñaan mooy damay sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ma defaral xéewal ba ma fekkee waat bés bi tey, war a toogaat jàkkaarloo waat ak àdduna bi, war leen a wax loo xam ne ni am naa yaakaar ne lu ñuy dégg la, waaye war leen a wax loo xam ne am naa yaakaar ne danañ ko jëriñoo. Lii bokk na ci li nga xam ne léegi damay léemu képp ku may wax ak bala maa wax ak yow damay muslu ci seytaane, tënk sama làmmiñ. Boo amul, boo fekkee ni intelligent wu toon tuuti sax da nga yaakaar ne dama lay móolu, fekk móoluwuma la. Ndax àdduna bi yëpp xam ne Sëriñ Modou noonu laa ñëwee, damaa ñëw nekk ci sama bopp, ndax jaam Yàlla yi gis naa ne duñ ma fulla, kenn koo fi gis ci boppam la ne, maa ngi ci sama bopp nag man, waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Ci wàllum takk ak takk ak takk ak.
Damay takk, damay naan, damay sangu, damay suuru, damay suul.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi, dinañ ñëw ci loolu léegi léegi incha allahu rabbi. Ci wàllu takk ak naan googu moo may dugal ci question yi. Am na feneen fu ma bëggoon njëkkee, waaye comme yaa ko junj rek foofu laay ñëw. Lan mooy différence su gàllaaju takk ak li nga xamante ni moo di sangu, maanaam ndombaaki saafara?
Waaw, ñaar yëpp benn la. Xam nga am na ñoo xam ne mënuñu takk waaye gëm nañ ko, mën nga leen defaral ñuy sangu. Am na ñoo xam ne mënuñoo sangoo waaye mën nañoo takk, gëm nañ ko, mën nga leen defaral ñuy takk. Parce que ça dépend ci liggéeyukaay bi ñuy nekk. Am na si ñoo xam ne fa ñuy liggéeyee mënuñ di takk ay jaaro comme jaaro yi may defar, xam naa di nga si ñëw. Ba am na si ñoo xam ne dañ naan la mënumaa takk jaaro, ñaari jaaro. Léegi jaaro bu comme am na jaaro bay dafa xet bu mag boo xam ne mooy loxo nekk ci loxo ndeyjoor, liggéeyal ma jaaro boobu, su ko defee mu doon benn jaaro sama loxo, parce que jaaro yi ñetti jaaro la te benn bu ci nekk am na nu muy demee. Bref, loolu ñëwagoo ci. Léegi bu fekkee ne Yàlla dafa laa dimbale nga doon koo xam ne tamit aussi yaa ngi ci métier journalisme wala yaa reporter nga di wàcc ci terrain bi, toujours yaa ngi sol ay yëre yoo xam ne yëre presse lay doon, doo mën a takk nag lu ne junn nga xam ne da nga koy sol, su ko defee ñëpp ku la seen daal di la muslu, di la ñemee jox loxo. Gis naa ko sax ci ay journalistes yoo xam ne moom faalewuñ ci kenn, sama xarit la, sañ naa ko tudd waaye du ma ko tudd, ñooy gis mu takk ba fees dell, du ko nëbbu kenn, yor micro bi nekk ci biir làmb di def lu ko neex. Su ko defee ñooñu ñooy xam ne ñooy ñi nga xam ne dañuy bëgg di sangu, mën nga leen defaral ñu sangu. Bokkul ak ñi nga xam ne nag gëmuñ ko, dañ naan duñ ko def. Fuñ koy teg ci dalil fu jege la, dañ naan la alquran warul dugg ci duus. Ki mokkal alquran dugg ci duus nag, ki alquran fan la ñuy wax ne fa la nekk ci dënn yi, waxuñ ne ci dënn la ne. Laysa al ilmu fi kutubi wa dafatiri, innama al ilmu fi sudur rijal. Léegi su fekkee ni Yàlla dafa dogal mu nekk ci sa dënn bi, la ngay lekk fan lay jaar balaa yegg ci sa biir bi? Te toilette boobu ñuy wax la ko fa la tax ñu tuddee ko toilette la fa ne doomu aadama ak fa yóbbu, ñu baal ma ci kàddu gi. Ñàkk xam dara ak ñàkk jàng tax na bari na erreur yu bari nga koy dégg ñoom ci seen communication, waaye doo ko dégg mukk ba àdduna bi tukki ci doomi daara yi. Dégg nga ko?
Lii mooy différence.
Loolu mooy différence su takk ak sangu. Loolu mooy seen différence. Parfois damay gis ñoo xamante ni dañ leen di jox.
Ñaar yëpp a baax nag. Gis nga doomu aadama bu ci nekkul ci bu gudd bi, yaa ngi ci bu gàtt bi. Boo nekkul ci bu gudd bi, nekkoo ci bu gàtt bi, léegi nga dem bàq ya.
Waaw, kon bu ma la déggee bu baax, sëñ Modou, laata may ñëw sax ci béjjën boobu, bu ma la déggee bu baax, kon wóorut ci doomu aadama bi ngay dund te takkoo sangoo.
Waaye yow loolu daf gënut, loolu gënut, wóorut.
Mais am na ñenn ci ñun ñoo xamante ni du ma tudd seen tur, mais am na ñenn ci ñun ñoo xam ne gëmuñu loolu parce que dañoo gëm ne lu dul Yàlla neen la, duñu takk, duñu sangu. Kon ñooñu fan leen ko teg?
Ñoom de bu leen situation dale, man mii de am naa ci ay cas yu bare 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 ñoo xam ne dama leen di téye ci ruq, xam naa leen bu baax a baax, ñu defal lavage cerveau, ñuy gëm ay ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak suñu xam-xamu mag ñii, di dajji suñu xam-xamu mag ñi, di teg ay yeneen xam-xam, ay Ibnu Taymiya ak yu kenn xamut. La ñuy wax noonu du xam-xam, wóoruwut fenn. Kuñ ko gëmloo ba nga gëm ko it, xamal ne yaa ngi ci erreur. Financement dong la ñuy dundee, ñëwuñ ci dara, ñëwuñ ci dara. Ñun Yàlla moo ñu digal ñuy naan, Yàlla moo ñu digal ñuy sangu, Yàlla moo ñu digal ñuy takk. Ñooñu nga wax noonu, maa si lancé waat ñëpp defi. Man jëmm ji xeebu ji, képp koo mën a indil aaya wala hadis bu Yàlla di waxee ci alquran wala yonent bi wax ne lii dafa xaraam, na nga ko indi. Li ma am ci moom lépp ma jox la ko. Fekkee nga xam ko ma dolli la rek, su fekkee amoo ko woon nga jaaree fa riche. Comprendre newuñ ci dara, ci ay caaxaan lañ ne. Képp kuy dox fii ci àdduna, néew ci bu gudd bi, néew ci bu gàtt bi, barket alquranul karim si ñii bal pel di rey ci ngay bokk.
Leer na, macha Allah. Kon daal jàmm bi daal daa war di takku wala muy sangu di wut ay ñaan.
Nit waroo di wow, doomu aadama waroo di wow, toujours foo toll ci àdduna da ngaa war di tooy.
Mais yow da ngaa wow, sëñ bi, actuellement nii fu ñu toog.
Loolu nga yaakaar.
Wala tooy bi moom loo xam ne bët du ci tegu.
Waaw, loolu nga yaakaar rek. Xam nga am na loo xam ne doomu aadama, am na loo xam ne dinaa la ko wax, fësam gi taxul ñëpp mën koo gis. Doomu aadama yu bari xam nañ ne jant am na, waaye silmaxa yi mënuñ koo gis te nangu nañ ko. Nangu nañ ne am na waaye mënuñ koo gis, weddi wuñ ne am na. Mais am na doomu aadama yoo xam ne dañuy am benn mbir boo xam ne dañ ko dul xam ba pare weddi ko. Loolu nag baaxut. Ñun de Yàlla dimbale nañu, ñun saalum saalum yi, ni ma koy faral di waxee, Yàlla dimbale nañu ba nga xam ne xam nañ valeuru gàllaaj, xam valeuru sangu, ba nga xam ni duñ ko desal gannaaw mukk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci mbindeef, mooy xaatimi nabiyina wa imaamul mursalin, borom barrière or ba ca Médine. Kooku nga xam ne kenn la. Keroog bi nga xamee ne ni noonu pexel nañ ko seen pexe mu réew moomu, Yàlla indi fenn solution fu dul alquran la ko indi. Alquran jooju mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Keroog bi nga xam ne noonu pexel nañ ko pexe mu réew mooma ci seen fas-fas yooyu, fukki fas-fas yi ak benn, Yàlla indi benn solution lu dul ci alquran. Qul a'uuzu bi rabbil falaqi ba aaya ba saar wa jeex ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Fas-fas bu ñu jàng benn aaya bu ñu jàng benn fas-fas tekkee ko. Xisa boobu nettali naa ko ci ay émission yi ba dama bañ lekk sa temps bi. Yàlla indi fenn solution fu dul foofu. Keroog bi nga xamee ne kenn ci sahaaba yi catu nañ ko, Yàlla indiwul alquran, indiwul fenn solution fu dul ci alquran. Keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na waxam jooja te fàttee wax insha Allah, xamul fenn fu Yàlla indi solution fu dul ci alquran. Boo demee ci xale yu ndaw Wadduha, sa jeexalukaay Wadduha, Yàlla am ko fay wax. Wadduha wal layli izaa sajaa maa wadda'aka rabbuka wa maa qalaa wa lil-aaxirati xayrun laka mina l-uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daallan fa hadaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa fa ammaa yatiima falaa taqhar wa ammaa saa'ila falaa tanhar wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon alquran moo li fi ne, moo fi mus di ne. Ku fi bëgg a jëlee mënoo fee teg dara, ku fi bëgg a jëlee di ko sangoo wala di ko jëfandikoo mënoo fee teg dara. Ku ko mën a indi nag, lancé naa la défi.
Waaye mais ñenn ci ñun ñu bañ sangu wala takk, ñenn ci ñun ñi nga xam ne dañu ko bañ, ñoom dañoo jàpp ne alquran mooy lépp, mais gëmuñ ci ne da ngaa war a ëwlu alquran wala nga bind alquran di sangoo. Ñoom tamit ba tey ji weddiwuñu alquran, mais gëmuñ ne alquran lu nit war a bind la di ko takk say digg wala nga koy sangoo.
Waaw, xam nga ne nit moom, dinaa la wax dara, àdduna bi ba mu sosoo ba léegi ñaari xaaj ñoo fi nekk. Bis bu ñu nekkee benn, keroog suur boobu lay buftu bi di wal, mooy ñi bañ ak ñi nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci mission am sax loolu la woon. Dem na ba nga xam ne keroog bi ko Yàlla naan ko inna alladina kafaru sawaun alayhim a ansartum am lam tunzirum laa yuminuun. Gis nga ñii, gis nga boo leen doon wan àdduna ak lu ci biir du tax ñu gëm la, boo leen doon wax àdduna ak lu ci biir du tax ñu gëm la. Mu mel ni yonent bi daf koo laaj foofu, alquran teg ci ne xatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun. Waaye lii lu ko gën a leer, ñii mën naa kaste seen xol, Maa kaste seeni gisukaay, seeni ngëm maa ko rëng-rëngee. Kon mënut dara. Ñi fi nekk ñii it dañuy bañ ba keroog yomal xiyaam Yàlla jël leen tàbbal leen safara. Ndax keroog yomal xiyaam safara dana fees, aljana dana fees. Ñi nga xam ne ñooy feesal safara xamal nañ seen bopp ñoom ñooy feesal safara. Ñi nga xam ne ñoo war a dem aljana it xamal nañ seen bopp ne aljana lañ jëm. Yàlla na ci Yàlla boole.
Macha Allah, jërëjëf. Pour tënk laaj bi daal, kon ñi nga xam ne ñooy bañ daal duñ dañ di bañ, ñii nangu dañuy continuer rek di nangu. Sëñ bi, ñu gis ne macha Allah am na yaa ko tudd léegi sax moo may dugal ci question bi, waaye laata may dugg ci question boobu di wàllu jaaro yi rek, dama bëggoon ñu doon tuuti sa relation ak Saloum ga nga xam ne fa nga fekk baax. Ñu gis ne macha Allah dañuy wax ne nit suñ ne baax na wala nit suñ ne mën na la muy def, na fekk ne ñamu dëkkal ñoo ko ko seedeel. Suñ ne baax na tamit na fekk ne ñamu dëkkal ñoo ko seedeel. Sa relation ak waa Saloum, parce que ñëw nañ fa def fa benn gëstu boo xam ne gis nañ ne ñu ci bari si say mbokk macha Allah jox nañ la bopp, waaye ñu ci bari ci ñoo xamante ni dëkkaale rek ngeen jox nañ la bopp, ndax gis nañ li nga xam ne moom ngay def ca Saloum. Waaye itam programme yu bari jëm ci wàllum diine léegi ñu jël ko, daanaka lu ci ëpp yow lañ koy tuddee. Barki démb rek ca Kër Madiabel, sa relation ak waa Saloum googu nga xam ne nga fekk baax, ndax balaa lay Ndakaaru di wóolu Saloum ga nga jógee dañ lay jox confiance ba pare, sa relation ak Saloum.
Waaw, xam nga Cheikh Tidiane, marhaban, macha Allah, wa shukran ci laaj bu am solo bi. Waaye man laa yaskuru naasa laa yaskurullah. Nga nit ki bu dul sant Yàlla, boo dul sant nit ñi, doo sant Yàlla. Te it yonent bi wax na ci hadis bu wóor ne ku dul yittewoo mbiri jaami Yàlla yi bokkoo ci ñoom. Ñun nag dañuy bëgg di yittewoo mbiri jaami Yàlla yi. Te Saalum gi nga tudd nii, fa lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, ba mooy at yi nga xam ne def nañ ko ci biti, dem bitim réew gëstu ji li nga xam ne mooy xam-xam. Xamuñu fenn fu dul foofu. Bari nañu ay kër lool, waaye xamut benn buñ ci dëkkee. Kër Samba Rakhine Ndiobène lañ dëkk, fa lañ am kër, fa la njaboot gi nekk, fa la daara ji ne, fa lañ bokk. Lépp lu ñuy waa di jox wala lépp lu ñuy waa di defal te bëggoo cee boole Saalum, duñ jot ca loola. Particulièrement dëkk bi ma dëkk, duñ ci jot. Ñoom nag ñoo baax seen mbaax, xam seen doom ne kii seen doom la, nañ ko valoriser, parce que am na dëkk yu am na doom yoo xam ne juddoo nañ ci dëkk yi ñu dëkk, leen fa jëlee ñàkk valorisation gi leen seen waa dëkk valoriser. Man nag waa Kër Samba Rakhine Ndiobène dañ ma valoriser. Kër Samba Rakhine Dramé gi nga xam ne ñun ñoo juwaatloo nii, dañ ma valoriser. Maa ngi fay nuyu Alaaji Baye Seyni Dramé mi nga xam ne ginnaaw Yàlla def na lu bari ci suñu carrière. Nga xam ne man sama doom bàjjen la, waaye ñun man ak moom jaxasoo nañ jaxasoo boo xam ne foo seen mor, foo seen kenn ki, boo gestoo seen fa keneen ki. Su ko defee lii bokk na ci li nga xam ne cëslaay li ba tax na lu ma am ci àdduna wala lu ma mën a am ci àdduna wala lu ma mën a dikk nit dikk ci àdduna, ma ne ko indil moo ko sama dëkk. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, mos naa fee jëflanteeg ñoo xam ne ñu ngi ci état bi, doon ay homme de pouvoir, ñëw jëflante ba sedd, xëy na sedd seen xol, ma cay sant Yàlla bu baax a baax, ndax dama koo tegoon ci faskuruni askurkum waskuruni wala takfuruni. Nii laa ko waxee woon sama néeg, na ko alquran de moo ñu jàngal ne Yàlla moo ñu jàngal ne nañ koy tudd mu ñuy tudd, fekk ñu ngi koy tudd rek ñu ñuy tudd. Te it bu mos a gëm ne afa hasibtum annamaa xalaqnaakum habasa wa annakum ilaynaa laa turjaun. Yàlla bindul ñu fi pour neen, daf ñu fee indi teg ñu fi pour ñu nekk ci dara. Léegi nag lii may jëflante ak yow nii nga sa xol sedd ci, nga laaj ma lan laa bëgg, lenn rek laa bëgg nga defal ma yoon woo xam ne ñuy jugee feneen ci àdduna bi di ñëw Kër Samba Rakhine seen ñëw yomb. Ndox moo xam ne Kër Samba Rakhine Ndiobène danañ ci mën a naan ndax dañ ñoo koñe ci wàllu ndox. Courant bi nga xam ne war nañ koo am ndax ni mu demee woon nangam nangam benn ci réussite mooy wàllu courant ba te jaar ci loxoom, ci keneen la jaar. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, tàkk na. Ndox ma ba mu demee ba tëma, man maa jël samay déem ak samay daqaar sam fa forage, ñëpp di naan ca dëkk ba ma dëkk. Kooka mën naa mi ngi seetaan émission bi, tali ba ma diggoon defu ko, raaraan sax xamu ko, te mi ngi ci état bi. Nañ ba loolu xor baaxut, jaar naa ak moom fu ne ci àdduna bi, waaw.
Macha Allah, loolu leer na, mel na ni dina ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye njëkkanteeg waxtu wi, jërëjëf, ndax buñ ne nit baax na, na fekk mbokk yaa ko seddeel tamit balaa ngay def ci biti tamit def fa nga dëkk. Dëgg-dëgg dañoo gis ne sa dëkk taxawal nga fa forage bu am solo, wax dëgg Yàlla, te loolu mooy yëg sa dëkk tamit, loolu mooy bëgg sa dëkk, loolu mooy bëgg fa nga jógee ko. Parfois ñu ci bari ci yow buñ melee nu ñu mel tey comme ni nga mel tey, dañuy fàtte fa ñu jógee ko nekk feneen. Donc loolu nag ñu ngi koy bàyyiloo xel ñi nga xamante ni dëgg-dëgg Yàlla may na leen, leen dellu fa ñu jógee woon, def fa loo xamante ni dëgg-dëgg seen mbokk dinañ leen man di ñaanal. Sëriñ bi, ñu ñëw ci jaaro boo xamante ni gis nañ nga koy defar. Jaaro bi laa bëggoon nga dikkal ma ci tuuti.
Jaaro yi?
Waaw, jaaro yi kon. Nga dikkal ma ci tuuti lan moo nekk ci biir jaaro beeg sababu jaaro yi.
Waaw, jaaro yi moom xam nga jaaro la yoo xam ne Bokkul nag ak jaaro comme niñ koy waxee bijoutier yi.
Waaw, jaaro yi dañoo bëri ñu koy defar de.
Waaw, jaaro yi xam nga ñi koy defar ñoom ñëpp luñ ko bëri ba bëri la, bijoutier yi leen ko ëppale, ñuy jaay jaaro ñoo leen ëppale foofu jaaro, te ñoom ñu ngi yor seen jaaro ne dégg nga waxuñ. Ña nga xam ne ñoo yor seen jaaro nag ñoo xam fañ ko jëlee. Képp koo xam ne daal fekk nga ab sëriñ rangale ay jaaro ne da koy jaay, xamal ne jaaro nga xam waaye xamoo la secret bi. Te jaaro buñ koy wax secret bi nga xam ne moo nekk ci biir jaaro bi moom moo tax. Jaaro yi nag ñetti jaaro la, daf ci am buy nekk ci loxo ndeyjoor, am boo xam ne day nekk ci loxo càmmooñ, xam boo xam ne moo leen fawq nag boole leen, xam yoo xam ne yii xamuñ ko. Bi nekk ci loxo ndeyjoor mooy jaaro bay def foqet, mooy jaaro bu mag bi. Jaaro bu mag bi nag boo ko déggee nekkul ne day doon jaaro boo xam ne day toll sa micro bii, mën na doon jaaro bu ndaw dajale secret yi nga xam ne ni moom ngay wut yépp bu ne si jaaro. Boo ko takkee sa loxo, bu fekkee mi ngi sa loxo, Yàlla daf lay dimbale sa jaxasoo doomu aadama yi day yomb, lépp loo wax day dugg ci xol nit ñi. Mbooloo lu mu bëri bëri boo fa duggee yow la ñuy déglu, boo ne mën a ñëpp dañ naan tekk, da ngay saf ñëpp, xam-xam da lay yomb te boo amee day toog. Boobu mooy jaaro bay foqet bu mag bi. Jaaro bi nga xam ne moo nekk ci loxo càmmooñ bi nag, boobu jaaro la boo xam ne daa ànd ak kaaraange. Soo ko takkee moom it Yàlla daf lay may poids boo xam ne da ngay diis ba lépp loo bëggut def, lépp loo bëggut defal sa bopp kenn mënu la ko def loo. Hatta ñu bëgg laa forcer dugal la ci benn oto doo dugg, hatta ñu bëgg laa ramas bëgg laa dugal ci ay jafe-jafe doo dem, hatta tamit dara war a am fenn foo xam ne nii tey da nga faa war a jugee ba pare mbir ma am, bu ko defee insha Allah rabbi noonu lay demee. Waaw, loolu mooy jaaro yi. Léegi nag jaaro yi dama ciy leer it, am na ci ñoo xam dañuy yaakaar ne jaaro yi dañ koy jaay. Jaaro yi duut lu ñuy jaay, dafay laaj liggéey. Jaaro ci nit bokkul ak ndox ci nit, waxoon naa la ko ci télé ba, dinaa la ko waxaat. Jaaro ci nit bokkul ak ndox ci nit. Cheikh Ahmed Tidiane bi nga tudd, ñaata nit ko tudd ci àdduna bi? Boo ko wootee woon fii ñoom ñëpp ñu toog, tànk ràññale woo kenn du wuyu. Jaaro it noonu la mel, nekkul lu universel. Soo koy liggéey nit ki da nga koy xam, xam turu yaayam, xam turu baayam, xam fu mu dëkk, xam ñaata at la am, yëpp da nga koy xam, xam biddiwam. Boo ko jógloo mu mën a jóg, boo ko toogloo mu mën a toog. Lay war si jaaro bi ci ay sarax ak mbir ñu ci war a def, nga yëkkati xaalis boobu joxe ko ñu defaral la ko. Su ko defee buñ ko defee ñu jox la ko muy sa jaaro yow. Mais nag jëm fekk ab bijoutier bu jël ay jaaro rek nga jël bëgg di sonal nit ñi, foo romb naan yor naa nangami jaaro jëriñut ma dara, yow yaa jëriñut société bi dara. Waaw.
Kon daal jaaru day tegu ci yoon bu ma la déggee bu baax a baax, Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Fàttali ne moom la ñuy seetaan, doomu Kër Samba Raxe Njóobeen bi, doon koo xam ne macha Allah métier mu nekk wala boog milieu bi mu nekk mën na ko lool, maîtriser na ko si bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo jëflante ak moom. Ndax bëri na ñoo xamante ni nee naa la téléphone am pour ñu jot ko dañuy jaaree ci man, ndax Yàlla dogal na am na lien bu dox sama digganteeg yow. Naqadee jot gi nga naqadee jot ak envoyé message nga tëë tontu, moo tax parfois ci man la ñuy jaaree ma ngir ma branché leen ci li nga xam ne moo di yow. Sëñ Modou, ñu gis ne benn kii bu ma la laajoon mooy tàkk rek jékki-jékki nag kama si fay, am na loo ñu ci wanoon, waaye bëgg naa tamit nga wan ko ñi nga xam ne ñooy seetaan Walfadjri ci tàkk bi nga xamante ni nit parfois day tàkk yor macha Allah, mais du yàgg dara daal, day toog rek na këmas fay këmas.
Waaw, xam nga yooyu nag dafa bëri yu koy waral. Am na si doomu aadama yoo xam ne lañ lay defal bu fekkee maîtriser wuñ ko carrément, garantie ga ca war wala la cay des dafay des dëgg-dëgg à 100%. Ba tax na tàkk-tàkk mbopp ngay daal di yor, tàkk-tàkk mbopp moom da ngay tàkk léegi fay léegi. Yeneen beneen bi nga xam ne moo koy waral it mooy la ma fi waxoon benn bés ci benn émission bu ñu doon def, mooy wàllu gàllaaj, xaw ma gàllaaj bu ñuul lañ koy tuddee, xaw ma leen, loolu da koy waral. Mais képp koo xam ne daal Yàlla jaaral na ne su ñun sa tàkk, Yàlla jaaral nag suñ loxo bii, boo fayee ñun la neex. Non, boo fayee nag ñun la neex, da nga fay nag, waaye ñun lay neex. Maanaam nga dem ba beew dañuy jaay mbir, wala nga dañuy jëflanteeg yow nga ñuy jaay affaire. Prise la nag bu ñu yor boo xam ne dañ koy rof di ko rocc, saa yu ñu neexee rocc ko nga fay këmas. Waaye bu fekkee ne neexul ñu rek ñu bëgg laa teg ci yoon rek, amul benn mbindeef moo xam ne mu lay féetee kaw la ci wàllu am-am, wala ci wàllu wërsëg, wala ci wàllu bayra, wala ci wàllu kaaraange. Parce que gis nga boo ginnaaw boo amee bayra ba noppi da ngaa war a am kaaraange. Benn mag mu baax, benn magam Saalum bu baax daf maa mos a léeral lépp boobu, ne ma janax dafa demoon ci benn sëriñ uti bayre. Bi mu demee sëriñ bi defal ko pare, mu génn nag daje muus, mu daal di wàññeekuwaat duggaat ne ko sëriñ bi defal ma kaaraange, parce que yii nii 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 su ma ko rombee dana ma rey. Kon nag doo da nga ciy déggee ne doomu aadama bu fekkee sa yaram dafa neex ba nga saf sàpp ba pare nag utal kaaraange gu dëgër ba nga xam ne lépp lu ñëw moom te nga xam ne lépp lu ñëw danañ la ci boole. Man bayre maa ngi ci loo xam ne bu fekkee ab ragal nga da nga arrière, da nga ñëwaat ne ma sëñ bi defal ma lu koy toj. Waaw, man maa la ko wax, parce que lu waaw, parce que ni muy mel la, tellement que ni muy mel la. Yow mën ngaa bañ a romb fenn sax ñu tudd la fa nga ñu tudd la ca stade, mën naa bëri nit lool kenn gisu la, mais yow nit ñi dafa mel ni ñoom bu ñu gisee, bu ñu xoolee keneen sax yow la ñuy gis. Bari na ci loo xam ne buñ koy limaale ci ay chiffre d'affaires, buñ la ci boole du ñu am jàmm. Bari na ci ñoo xam ne ñuy joxe ci wàllu wërsëg wala ci wàllu xaalis, tant que yow jógatuñ ko teg ko sa loxo, ñoom day mel ne xaalis bi da leen di sonal. Kooku Yàlla daf ñu si may.
Su fekkee koo xam ne commerçant nga, nekk ci bërëb, nekk port wala feneen ak feneen, boo fekkee da ngay jaay, tant que jaayoo ba pare kenn du jaay. Kooku Yàlla moo ñu ko may. Su fekkee commerçant nga, nekk ci bitig wala nekk marché wala nekk fenn, nga yor loo xam ne loo war a jaay la, tant que jaayoo ba doyal kenn du jaay. Loolu Yàlla daf ñu ko may. May Yàlla nag xemut. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Loolu la Alxuraan waxoon. Yàlla bu leen defalee xéewal, doon ko sant di ko waxtaane. Ñun Yàlla daf ñoo defal xéewal goo xam ne xemuñ ci mbindeef ci àdduna. Kuñ bëgg a tàkk nga tàkk, kuñ bëgg a dem, kuñ bëgg a yëkkati nga jóg.
Macha Allah, loolu leer na sëñ Modou. Waaye lu tax parfois nag, wax dëgg Yàlla, taal bi daal day xaw a yéex parfois daal, da ngeen nekk ni waaye pour ngeen taal ko daal il faut mu yéex?
Parce que liggéey lay laaj. Liggéey lay laaj. Wax naa la ko léegi, naa la ko waxaat. Gis nga, prêt à porter mooy koo xam ne da ngay dem rek jënd li ngay jënd. Yii nag dafay laaj liggéey. Yi mel nii dafay laaj liggéey, dafay laaj procédure, dafay laaj traitement. Traitement bi nag, yow mi ñëw doo ko programmer. Sëriñ bi ngay jëflanteeg moom ngay bàyyi mu programmer ko. Dégg nga ko? Sëriñ bi ngay jëflanteeg moom ngay bàyyi mu programmer ko, waaye du yow yaa koy programmer. Yow ñu ñëw, doo ñëw léegi rek ne ko tooba saxal mbaa ma sulli. Loolu képp koo gis muy def ko rek doo am résultat. Sëriñ bi boo ko gisee, wóolu ko, yaakaar ko, gëm ko, boo ñëwee jébbal ko sa bopp, li nga sant nga def ko, li nga tere nga bàyyi. Yoon bi mu lay teg du lu lay lor boo fa tegoo rek dem. Mais yoon bi mu lay teg boo fa tegoo, lii dafa am yoo xam dañ koy aaye, dañ koy aaye ci ku yaakaar sëriñ yii. Lu tax sëñ bi? Est-ce que sëñ bi waroon naa? Pourquoi sëñ bi? Yii dañ la koy aaye yow. Sëñ bi lu ko war ci moom rek xam na ko. Bul wax ni lu tax sëñ bi defut nii, lu tax sëñ bi waxut, lu tax sëñ bi warut a wax, sëñ bi waroon na maa jox lii. Yooyu xaatim yooyu dañ la koy aaye yow, parce que day rekk sa ngëm-ngëm. Dégg nga ko? Li tax daal yëf yi di yéex wala di gaaw, liggéey lay laaj. Bu liggéey bi paree, ñu jox la cangat yi, moo xam fadaan fadaan bi la, moo xam siru duniyaa bi la, moo xam kursiul kabir bi la. Waaye bu la Yàlla dimbalee ba nga jot, dafa lu neex, demal fu la neex, jëflante la ku la neex.
Balaa ngay tàggatoo tuuti rek ci mbir mi nga xamante ni moo xew fële ca Palestine, metti lool, ñu teg ko ci kaw jullit yi, noo ko gisee?
Ñu ngi koy ñaawlu fa ñaawlu yem, di wax Yàlla kese, Yàlla rek moo am dimbal. Yàlla na Yàlla dimbali ñu, Yàlla na Yàlla dimbali jullit ñi. Gis nga Cheikh Ahmed Tidiane, képp kuy dimbali ko lu Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla rek moo am dimbal. Yàlla na Yàlla dimbali Palestine, Yàlla na Yàlla dimbali leen, Yàlla na Yàlla wallu leen, Yàlla na Yàlla xet leen, xiir leen, aar leen comme ni ma aaree renu ñaam bi ci biir suuf. Max ñëpp xam nañ ne ci suuf la ne. Yàlla moo aar renu ñaam bi ba max mënut ci moom dara. Yàlla na Yàlla dogal loolu.